Sol kurus ci sa baat araam na wala dagan na? Waaw, loolu lu ci xaraam, araam kay amu ci, dagan na. Naar yi nag daañu di wax rek ne sol kurus ci sa baat dana wàññi leeru bët. Loolu itam nag du sharia boo xam ne dañ ko teg ci kaw dagan ak xaraam, déedéet. Dañ wax rek ne ñoom xëy na ci seen tajriba lañ ko xamee, dafa pour sol ko ci sa baat dana wàññi leeru bët ci zahir, waaye nag araam nekku ci, dagan na bu baax, dara newu ci, dagan na.
Ñaan ba pare jël kurus bi taaj ci kanam.
Waaw, ñaan ba loolu itam ba tey moom la, boo dee ñaan ñaare nga sikkar, nga def sa wird ba àggale ak turu Yàlla bi nga doon wax, nga fab sa kurus teg ci sa kaw wala teg ko ci béréb bu laab, tàllal say loxo, tafli say loxo, raay. Ndax toxale wuñu ci kenn ci gaañu baax ñi nga ñaan tafli ci kurus gi, tafli ci sa raay ci sa kanam, déedéet.